Love, I and I defense.
L'amour de Dieu nous conduira chaque instant. Stop at tap. Jah Jah will, Jah Jah is my sorrow.
Turn them into joy.
Toutes tes douleurs, Dieu les transformera en joie.
Mornings, Jah.
Turn them into gladness. Hey,
Babylon did come.
Come, come and tumble me down.
But through them try and them fail.
They realize Selassie I prevail.
Tell your children,
Ils viendront, ils monteront tous les plans pour vous faire tomber. Mais sachez que Dieu est notre défense.
Then it's only Jah Jah love, I and I defense. Tell your children, then it's only Jah love, a holy protector. Then it's only Jah Jah love, I and I defense. Jah Jah will take away my sorrows, turn them into joy. Take away my mournings, Jah, turn them into gladness. Lord, I'm in. Devil them did come, come they come to trample me down. But through them try and them fail, them realize Selassie I prevail. Tell your children, then it's only Jah love.
Voilà, mais papa, ñu ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar bu baax.
Waaw, mais tey dañu leen fekk tey ngeen di préparer benn championnat, benn match. Est-ce que lan ban leeral la ñu mën a am ci seen préparation ak yéen?
Oui, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu samay mbokk joueurs yi fi nekk yi, di nuyu dirigeants yi, nuyu gars yëpp, di nuyu waa Podor. Di match bi dañ koy waajal, Coupe du Sénégal la ñuy jouer. Coupe du Sénégal la ñuy waajal. En tant que capitaine, ma ñëw bëggoon si indi tuuti leeral si match bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ni si match bi, ñu gagné, ñu mën a continuer Coupe du Sénégal bi. Dañoo affilié ñaari tableau, Coupe du Sénégal ak championnat. Ñaan Yàlla nag suturaal yi si ñaari tableau yëpp, ñu mën si génne bu baax.
Ok, donc yaakaar yéen yaakaar ngeen tey ndam bi ngeen indi ko Podor, parce que tey Podor mi ngi xaar lu bari ci yéen.
Waaw, loolu moom défi la si ñun. Ñun xam nañu loolu défi la si ñun ñëpp, képp kuy joueur. Ñaan nañu Yàlla gagné pour mën a compétition bi gën a mën a dem. Autorités yi encore ñu ngi leen di woo si affaire bi, ñëpp ñëw ñu jéem ñu dooleel quoi, ñëw jàppale ñu, may ñu dooleel ndax ñu gën a mën a avancer. Ñu ngi ñaan loolu noonu, mais ndam li moom incha Allah dañ koy indi incha Allah.
Ok, mais beneen bi ma lay firnde rek pour jox leen confiance, pour encore xam ne du Podor kese, mais diaspora bi sax seen yaakaar mi ngi fii, parce que suba ba léegi gis naa doo mën a Podor yi nekk diaspora, comme ñoom Aliou Negri, ñoom ak grand Amady Ly, ñeneen ak ñeneen, bu ñuy lim fi la ñuy fanaan. Mais suba léegi gis nañ leen ñu ngi jokkoo di laajte maanaam ndax préparation bi dëgër na quoi.
Waaw, loolu dëgg la. Démb si guddi jot nañu vocalu ku si mel ni sama tonton Ali Sow ak sama papa. Démb jot nañu seen vocal di leen assurer daal incha Allah doole bi mi ngi fi, ay xale kese ñoo fi nekk. Ñu leen di ñaan daal nañ ñu dolli ñaan rek, en même temps ñu appuyer équipe bi, ñu nekk si diaspora bi, ñu nekk si dëkk bi, tout le monde, autorités yi daal bàyyiwuñu kenn, nañ ñëpp a jàppale, surtout ñu nekk à l'extérieur, nañ ñu gën a jàppale parce que booy yi ñu ngi dem, mais moyen bi moo des quoi, nañ ñu gën a jàppale si moyen bi en même temps.
Ok, d'accord. Kon mais l'essentiel dara manqué wul, moyen bi mat na quoi, dara manqué wul pour l'instant nii nii.
Non, moyen bi moom mën nañu dañuy si dañuy kii daal, yaa gën a xam daal, ñu ngi waaw, ñu ngi dem, ñu ngi dem nànk-nànk daal. Mais ku ñu gën a appuyer moo la ñu gën a bëgg. Nañ ñu gën a appuyer, dimbale ñu fi nekk ñi, dimbale président, dimbale coach bi, dimbale joueurs yi en même temps. Si état yu ñuy entraîner dafa difficile, dafa difficile, nu ñuy entraîner dafa difficile, te bëgg nañu population bi encore sentir ni am nañu équipe championnat bu nekk fii si dëkk bi. Dëkk bi ñoom dañu war a yëg, nañu yëg ni am nañu équipe championnat bu nekk si dëkk bi. Ñun loolu lañ leen di gën a ñaan, nañu jàpp ci loolu noonu. Nañu xam ni am na équipe championnat bu nekk si dëkk bi.
Ok, man nag li ma ci fi may tëj ak yow rek mooy encore di ñaan diaspora bi xam ne dañuy seetaan image bi, doo mën a Podor yi nekk diaspora. Donc bu ñu nee diaspora mooy dafa mooy adduna bi. Donc amul law dema nga dëkk, amul si ñaan nga dëkk, mais ñi ngi ñaan, bon, maa ngi lance appel bokk doo mën a Podor yeewoo diaspora, bu ngeen mënee jàppale équipe bu Podor bu mag bi ci maillot, ay ballon, ay gants, ay crampons, parce que tey foofu yomb na fa, ngeen def tout jàppale boy yi pour mën ko yónnee équipe bu mag bi nekk Podor, ndax au moins kam bon ñu mën a am benn départ bu xaw a baax ci doomu diaspora yi nekk Podor quoi. Donc loolu tëjee.
Waaw, surtout loolu li nga wax ne léeg-léegi néegi ñu nekk à l'extérieur nañu jàppale matériel, bañuñu dara, buñ ñu yëbbante bëgg nañu Ballon, dàll, tout lu ñu yëbbante, maillot, si lu mu mënti nekk rek bëgg nañ ñu gën a jàppale daal. Ñu xam ni seen ay doom kese ñoo fi nekk, seen ay doom ñoo fi nekk, nañu xam loolu noonu. Waa dëkk bi encore nañu ñëw appuyer, nañu ñëw, nañu dimbale, nañ ñëpp a ñëw. Autorités yi en même temps ñu nekk si ville bi fii nii, autorités yi ñoo ngi si dëkk bi, ñu ngi leen di lancer appel ngir Yàlla, ñëw leen ngeen gestu seen ay doom. Ay jeunes kese ñoo fi nekk. Bu ñu gañee, kenn du wax keneen moo gañee, dañuy ne dëkk bi moo gañee. Kenn du wax waa Lawdema wala waa Sinthiane wala waa Thiof wala waa Mbodiène, dañuy ne Podor moo gañee. Kon autorités yi nañ ñëw jàppale ñu ñoom ñëpp, ñu nekk fii si dëkk bi, autorités yëpp ñu nekk à l'extérieur, tout le monde, na ñëpp ñëw def seen doole, dimbale doom seen ay doom ñu mën a avancer. Ñun loolu rek lañ leen di ñaan.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Waaw, mais Sidi Diagne, maa ngi lay nuyu di la ziar. Gis nañu ni ngeen préparé match bi. Donc tey ban leeral nga ñu mën a jox ci seen préparation match bi?
Waaw, avant tout dama lay nuyu, la dalal jàmm si regroupement bi, di nuyu aussi joueurs yi fi toog yëpp, di leen masawu coono, ndax ñëpp xam nañu regroupement 14 heures pile, c'est pas donné à n'importe qui. Voilà quoi. Et tey leeral bi ñu la si mën a jox rek mooy gars yi entraîné nañu ni ñu war a entraîné. Sur le plan physique, gars yi pare nañu ni ñu war a pare. Sur le plan tactique, gars yi pare nañu ni ñu war a pare. Coach yi convoqué nañu 18 yi ñu yaakaar ni ñoom ñoo war a mën a indi ndam, te am nañ si yaakaar bu baax a baax. Incha Allah li si des bëreetul, yaakaar naa dina leer fii ak si kanam incha Allah.
D'accord. Est-ce que xam ngeen population bi lu ñuy xaar ci yéen?
Waaw, loolu moom mooy géej gi am na ndox, ndax nekkatul affaire de koñ, affaire de Podor la. Te boo représenté Podor, yaakaar naa képp ku yeewoo Podor rek am na lu muy xaar si yow quoi. Waaw, ñu wax ko nag bañ ko wax, mooy ndam la ñuy xaar, te incha Allahu rabbi Yàlla gën a si def xewal.
Ok, beneen bi may waaj a tëj ak yow, est-ce que encore xam nga ni match bi, seen match tey bi nekk na match bi nga xamante ni bu mu musul gis ci Podor, bu musul dégg ci Podor? Parce que xam lu tax mu firnde la loolu? Parce que doomaanu diaspora yi nekk bitim réew, ay grand yoo xam ne fii la ñuy yeewoo Podor, mais man en personne, Yàlla bu ma xam ne ni bokk naa ci ay groupe yoo xamante ni presque vidéo yu may def yëpp mu ngi diaspora, mais ñoom suba ba léegi ñu ngi envoyé vocal di woote naan buye ndam li ak booy, ndam li ak booy. Loolu donc lan ngeen di xaar encore ci doomaan Podor yi yeewoo diaspora?
Waaw, xam nga tey soo waxee Podor rek da ngay wax ville historique. Et fépp foo dem au niveau si diaspora bi, comme ni nga ko waxee, am na ay Podor, te ñëpp xam nañ Podor xolam dafa gaaw sat. Bis bu déggee Podor jàpp na si lii, dañuy ñoom tamit dañ siy jóg en fait. Mais ñoom ñooñu noonu, message bi mu leen di lancer mooy équipe bi mu ngi dund ay conditions yoo xam ne peut-être favorable. Voilà quoi, on vit avec les moyens du bord. Waaw, li ñuy def mën nañ ko, mënuñu ko. Am na ay sacrifice, amul ay sacrifice, mais képp ki nga xam ne Yàlla mën loo na la aussi, ñi ngi xaar sa loxo si équipe bi vraiment.
Ok, looy tëjee?
Waaw, li may tëjee mooy na gars yi ñëw en masse soutenir équipe bi, ñu xam ni Podor benn la, amul Coobi, amul Sindiane, amul Lawdem, c'est Podor qui joue et c'est Podor qui va gagner, incha Allah rabbi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf. Waaw, mais mbër, ziar naa la.
Waaw, grand bi, ñu ngi lay ziar di la màggal.
Tey nan ngeen di préparé match bi?
Waaw, mais comme d'habitude rek, comme ni ñu daan préparé match yëpp. Tey moom match la boo xam ne c'est à gagner. Waaw, dem foofu bàyyi suñu bakkan, waaw, gagner match bi daal, amul ñëw, amul défaite, amul nul, victoire daal la ñuy indi incha Allahu rabbi. Waaw. Pour bëggal supporters yi, bëggal am na ñoo xam ne daal instant yi lekk ñu naan, ñu ngi xaar ñu ñëw indi victoire bi. Donc ñun tamit xam nañ loolu aussi quoi. Loolu la ñu toogee instant yi, loolu la ñu fanaanoo, te bu ñu demee aussi daañu indi victoire bi incha Allahu rabbi.
Ok, mais coach yi, est-ce que taxaw nañ ci ni ñu ci war taxawee carrément, seen coach yi?
Waaw, comme nu ko ñëpp di defee rek, coach yi moom il vient avec les moyens du bord, xam nga. Comme joueurs yi aussi, xam nga rek. Xam nga fii moom, comme ni ko Yàlla nu ko defee, ñun ñëpp dafa bëri ay cas social comme sama genre yi. Da ngay dem malgré que coach yi aussi ñu ngi siy def ak seen moyen du bord, xam nga. Am nag amul, ñu ngi ñëw di si jàpp, xam nga. Kon donc rek da si ñëpp dugal seen loxo daal, da si ñëpp dugal seen loxo ñu jàpp si, xam nga. Ku nekk ku mën ñaan nga si def say ñaan, ku mën indi glace nga si def si glace, ku nekk ak noo ko mënee rek, xeebuñu dara ak boor boo ko mënee. Ku toog sa gaale yor sa kurus ñaanal ñu, xam nga, ndax ndam li Podor ko moom, du ndam Tooro, du Déggoo, du Jaltaa bi, Podor moom ndam li. Kon na si ñëpp jàpp rek mu neex incha Allah.
Mais li ngeen entraîné encore, est-ce que yaakaar ngeen li ngeen entraîné xëj na ci gars yi ngeen war a taseel?
Waaw, xam nga loolu moom lu gars yi di waxee rek, gis nga góor moom tant que laalewu leen rek, mënoo xam ne ndax am na doole wala amul doole. Instant yi lépp terrain baa koy wane incha Allah rek. Bu ñu duggee si terrain bi 15 premières minutes rek daa xam ne ndax yow li nga entraîné woon mi ngi ci yow wala newul ci yow. Donc loolu mënoo ko wax, xam nga daal yow li nga entraîné, xam nga am na loo entraîné, mais boo ko yóbboo si terrain ba taseeg sa moromu góor aussi, yéen ñaar da ngeen di wut, dafa bëgg, dafa bëgg. Donc rek foofu la ñu koy jaayantee rek, waaw, que le meilleur gagne, te yaakaar naa nous sommes les meilleurs, incha Allah on va gagner.
Kaddu yi ngay tëjee?
Kaddu yi.
Waa, di la gërëm aussi, grand Bouya. Di gërëm aussi joueurs yi, di gërëm supporters yi, di gërëm ñi ñëw ak ñi ñëwul, di gërëm tout le monde quoi, di gërëm tout le monde, surtout ñu nekk à Dakar aussi. À chaque fois ñi ngi laaj ci Facebook bi fu affaire yi toll, di lancer ay message. Di gërëm tout le monde, fàttewuñu kenn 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 kenn. Di gërëm tout le monde, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla aussi nañu sànni ay ñaan. Waaw, di ñaan Yàlla aussi Yàlla defal ñu ndam bu sedd guy si kanam magam. Waaw, amul benn blessé, amul benn gaañ si kàttanu Yàlla.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf.
Di la jaajëfal bu baax a baax si ñëw bi nga ñëw yëpp. Di vraiment di la remercier, di remercier AJ, di remercier toute la population de Podor. Donc sa ñëw bi maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax quoi.
Donc waa, donc coach, est-ce que gars yi, autorités yi jàpp nañ ci?
Waaw, autorité am na ñu si jàpp quoi, am na benn benn si jàpp quoi, mais xam nga information bi comme dafa jàll te gars yi boo leen fekk jiwul doo am loo bëgg. Bon, autorité yi moom am na ñu si jàpp quoi, parce que tey moom daanaka presque toute la population, genn wàllu service yëpp dem naa fa, kenn si ñoom ku nekk su jëndul 5 billets jënd na 10 billets. Donc gars yi jàpp nañu si bu baax a baax baax.
Waaw, mais est-ce que maanaam boo déggee maanaam politiciens yi, est-ce que maanaam suñu politiciens Podor yi jàpp nañ ci équipe bi? Parce que dañ ci war, bu ñu ci jàppee dañ ci war a jàpp, bu ñu ci jàpp dañ ci war a jàpp. Est-ce que jàpp nañ ci carrément?
Non, jàpp ñu si carrément nag, wax dëgg Yàlla jàpp ñu si carrément quoi, gisaguñu leen daal.
Voilà.
Mais ñu ngi leen di tàllal loxo daal, nañ ñëw.
Waaw.
Ñëw, gisaguñu leen incha Allah.
D'accord, donc diaspora bi lay seetaan tey, lan nga leen di conseil, yan dimbal ngay séntu ci ñoom?
Non, man li may wax, Amady wax na ko presque, nee na booy fay ñu leen,